Kon nañ ñëw ci kersa. Yonente bi ñu ngi firil. Kon ndeki jullit bu amee kersa, dana rus a wax, dana rus a xool, dana rus a déglu lu Yàlla gërëm. Ndax cëram yooyu yépp dañuy nampe ci benn teen wala ci benn reen boo xam ne reenu leer la bu tudda tawxiid. Gis nga reen boobu, ci la nuurul iman di jebbe, ci la nuuru taqwa di jebbe, ci la nuurul ihsan di jebbe. Kon nag benn reen la wala benn garab la boo xam ne banqaas yooyu yépp ci la ñuy jebbe. Afa man sharaha sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbi. Kon nag leer googu boo ciy tettewu, Yàlla mu ni maa lay niitalal sa yoon, maa lay tenteel sa jéego. Foo teg sa tànk rek, dinaa ci dëppoo ak yow. Ñun ko yonent bi, lan mooy kersa? Mu ne an tuassira ma yabqa ala ma yafna. Mu ne taaru àddina du tax mukk nga jënde ko ak liy des di la jëriñ. Kon nag ndeke jullit bi jullit dunda tawxid, waxuma jëfu àllaxiram, jaamu Yàllam, waaye même buy liggéey, bu ñëpp di fayeku salaire u àddina ak pension àddina, mu ngay sedd ne man pension àllaxira rek laa xaar. Te nag lu neex a dégg la. Ndigim nit dafay liggéey ba jóge fi, njabootam di fayeku pension te newatu fi. Loola misaal la. Waaw, kon kooku dafa mel ni wërsëgam sut na dundam. Ndax dundam jeex na ci àddina, waaye benn tey njabootam ñu ngi jariñoo wërsëgam gannaawam. Waa ndigim nit moo mën a def loolu, ma sama Yàlla. Moo tax ñu ne booy dunda tawxid, yow lii des di la jëriñ doo ko jënde ak li nga xamante ne dafay jeex. Ñun ko yonent bi, ak lan mooy kersa? Mu ni an ta'udda nafsaka min al mawt. Mawlana Xaadimu Rasul mu ne ama dawaamu zikri.
Ama dawaamu zikri.
Xaadimu Rasul mu ni sax ci zikru la ilaha illallah.
Fa huwa akbaru.
Mu ne moo gën a màgg min kulli ma
kaan al muriidu yuksiru.
Mu ne ki fas yéene àgg ci Yàlla di jaam Yàlla, ne lu muy taxoo lu ne, mu ne zikrullahi la ilaha illallah mooy échelle bi koy àggale ci Yàlla, mooy tremplin bi.
Qad qultu dhalika bila israari.
Mu ne man Xaadimu Rasul wax naa loolu te nëbbuwuma ci, laxuma ci.
Wala ubaali.
Mu ne wala ubaali bi zawil inkaari.
Zawil inkaari.
Mu ne ki may digal wala di ma weddi, mu ne man Sëñ Tuuba awma jotu di ko gestu.
Ay, fa kullu man sa'alani fali jawaab.
Mu ne man Sëñ Tuuba ku ma laaj, am na delluwaay bu ma mën a dellu ba layil sama wax.
Wala tujadilu ahlal kitaab.
Mu ne wala tujaadilu ahlal kitaab, bu leen, macha Allah, jërëjëf, jazakallahu xayran, jazakallahu xayran, jazakallahu xayran, jërëjëf.
Bidayatul wilaya.
Jërëjëf.
Wa tarkuhu nihayatul ghawaya.
Sëñ Tuuba moo lay la mu wax, mu ni aaya ba nekk ci suratul Ankabut, wala tujaadilu ahlal kitab, mu ne aaya ba ko jiitu mooy lan? Wala zikrullahi akbaru. Ndax Yàlla dafa inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Mu ne julli dafay dox sa digganteeg lu ñaaw ak lu bon. Waaye lan la ca Yàlla teg? Mu ne wala zikrullahi akbaru. Li julli di màgge yépp, mu ne zikar mooy ruu gi dundal julli.
Wa annahu bidayatul wilaya.
Mu ne góor yi Yàlla yi Yàlla cërale yépp, ne laa ilaha illallah mooy fa ñu tàmbale.
Annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul ghawaya.
Mu ne bàyyi laa ilaha illallah mooy daytaluwaayu beew. Fa tabarakallah, ñu yem foofu.
بذكر الإله nu gëm Yàlla, gëm Baay Laay ya Rabba.
Demal, demal.
ملائك الله لا زلتم من الكرامة بجمعكم طوبى لمن خدارا. ملائك الله لا زلتم من الكرامة بجمعكم
Yëkki leen ko, yëkki leen.
ملائك الله لا زلتم من الكرامة. ملائك الله لا زلتم من الكرامة. ملائك الله لا زلتم من الكرامة بجمعكم طوبى لمن خدارا.
Yàlla.
من الكرامة بجمعكم. ولا يخون لسانه.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Déet, Xaaji Malick dafa wax wax bu am solo.
ملائك الله.
Mu ne malaaka Yàlla yi.
لا زلتم من الكرماء.
Mu ne jataay bi ñuy tudde laa ilaha illallah dañuy wàcc ci jataay boobu.
حفت بجميعكم طوبى لمن خدروا.
Dafa am malaaka yuy tudd alkiramul barara. Ay malaaka la yoo xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon, jataay yu mel ni rek la ñuy xool ngir mën a adhéré ci jataay bi, ngir saafonteeg ñoom. Mu ne moo tax mu ne xuffat bi jamiikumu, bu ñu ñëwee dañuy peeg seen mbooloo ñoom malaaka alkiramul barara yooyu. Mu ne tuuba liman xadaru, ku teew ci mbooloo moom wala ci jataay boobu, Yàlla dana la jéggal ci teewaayu malaaka yooyu wàcc ngir seen leer ak seen barke. Ma ñëw, fa tabarakallah, ma ñëw, ma ñëw, fa tabarakallah. Ay, yéen a ngi ma nar a gàmmuloo. Macha Allah. Fa tabarakallah. Moo tax gis nga sunu mag ñu baax ñooñu, yal na Yàlla fayal ñu leen. Ndax bépp escalier wala bépp yoon bu ñuy jaar ba mën a am cër ci Yàlla, bindal nañu ñu ko, bàyyil ñu fi. Yal nañu Yàlla fayal. Yal nañu Yàlla fayal sunuy mag. Wute gi ñun rek la ñoo xamul, waaye ñoom réerewuñu ci dara. La Seydina Limaamu yëkki ca Yoff, moom la Sëñ Tuuba yëkki ca Tuuba, moom la Xaaji Malik yëkki ca Tiwaawan, ak mag ñu baax ñu Yàlla sédde yépp, fa tabarakallah. Kon nag mbir mi moom ràññee rek am solo. Ndax genn góor daf ma wax ni ñetti soldaar yi dugg ci armée, kii ñu orienté ko ci armée de l'air, kii ci armée de terre, kii ci armée de mer. Kenn koo ci joxoñ rek soldaar bi nga koy tudde. Ah, nee na koo ci joxoñ rek soldaar bi nga koy tudde. Te nag kenn ku ci nekk chef d'état-major bi kenn la, moo leen jaboote ñoom ñëpp. Général boo ci dajal rek jox ko cëram. Waaw, waaye ci armée de l'air la nekk, généralu armée de terre du ma ko jox gëdd, du ma ko jox cër. Ah, su boobaa bu ñu lay fu de sa ndigg de, ah, dana metti lool, sëñ Badou. Moo tax mbir mi noonu rek la, góor ñi. Moo tax nañu delluwaat ci baat bi. Ñu ngi woon ci Seydina Limaamu, jullit bi mu bëgg tabax laa ilaha illallah ci moom ni muy amee personnalité. Kooku nag dañuy dellu ci Alxuraan. Xoolal niti Firawna. Ba mu leen waxee na ngeen jongante ak Muusa, comme dafa indi njibar, na ngeen fexe detteel ko, na ngeen fexe toroxal ko. Waaye dañu ne ka inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin. Waaw, bu ñu detteelee Muusa ba am ndam ci kawam, ndax dana am loo ñuy fay? Mu leen naam. Izan innakum la min al muqarrabin. Mu ne bu ngeen amee ndam ci Muusa, dinaa leen jël ngeen dak yi ma gën ne nekk dak yi ma gën a jige. Gis nga ku gëmul Yàlla, jige buur rek doy na la teraanga. Ñu ne qaalu bi izzati Firawna inna la nahnu alghalibun. Ëllëg ñu giñ ci màggaayu Yàlla, waaye ñu ngi giñ ci sa tedd nga yow Firawna, danañu am ndam ci kaw Muusa. Pour indi leen tawxid na muy soppee nit. Waaye ba Muusa ñëwee ay mujizaam, ba ñu xam ne lii ëpp na ak njibar, Lan mooy seen réaction? Lan nuusiraka ala ma jaana min al bayinat. Ginnaaw bi Yàlla ubbee sunu xol ba leeru tawxid déclenché ci, ba ñu gis ne Moussa li mu andi ëpp na njibar Yàlla kese la, ñun ka amanna bi rabbil alamin, rabbi Moussa wa Harun. Ñu ne wallazi fatarana. Ci benn waxtu, ci benn jataay, ñi giñoon ci màggaayu buur, ñu ne wallazi fatarana, ñu ngi giñ ci màggaayu buur bi ñu bind te bindale. Faqdi ma anta qaadin, lu la neex dogal ka ci sunu kaw. Innama taqdi hadihi alxayata dunya. Leeru tawxid def na ci ñun, gisatuñu àddina.
La ilaha illallah.
Ah, Firawna tëkku leen. Waaw, di ngeen xam ne maag yéen fiy des. Wala taalamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Lan la ñu ko ci? Wallahu xayrun wa abqa. Yàlla moo gën ku dul moom, te moom rek moo fi des ak ñun. Gis nga personnalité boobu leeru tawxiid def ci ñoom. Amoon nañu nitoo rek doye di bay gën ci mbindeef ni ñoom. Waaye bi leeru tawxiid ñëwee, dafa am leneen loo xam ne moom la def ci ñoom. Def na ci ñoom fit ba xam ne Yàlla rek a leen tiim. Amatuñu kilifa, amatuñu buur bu dul Yàlla. Gis nga tawxiid noonu muy tabaxe nit. Boo demee ci ahlul kahfi, ahlul kahfi benn buur la woon boo xam ni dañoo gëm ne mooy Yàlla. Dëkk bi yépp bu ñu xëyee, ku laa liggéey danga ñëw sujjóot ci buntu buur bi di soor a xëy dem ca waar wa ngay tuure sa ñax. Waaye buur boobu bés fasam de mu am ci njàqare boo xam ni musul am njàqare bu ni toll. Mu ne dafay décréter 3 fan yoo xam ne dey lay doon, kenn du liggéey. Wala loolu ci fasu de. Ay xale, juróom-ñaari xale, bi ñu xoolee loolu, ma ne kii dafa Yàlla Yàlla lu rek. Waaye bu doon ne mooy Yàlla, dana am pexe ci fasam bi de.
Wallaay, wallaay.
Gis nga xale yooyu, kenn waxtaanewu ko ak sa morom. Waaye ci xelaatu doomu aadama, xel mu ñor, kenn ku ci ne ba nga wéetee xool loolu, ñu jigeñante dal di waxtaan. Kenn ku ci ne li nga xalaat moom la sa morom xalaat. Juróom-ñaar yooyu, Yàlla mu ne wa rabatna ala qulubihim, mu ne ñu téye leen seen fit ba ñu ñimeñ a jàkkaarloog buur bi, wax ka loo xam ne bàyyi ak maam masuñu ko ko wax. Iz qaamu. Ji dana ko taaja ndabam. Kon nag Seydina Limaamu, baat boobu mu ngi wax, dafa war a nekk dundin ci ñun. Damay wax ni fa iza qudiyati sala fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wazkurullaha kasiran laallakum tuflihun. Aaya jooju Limaamu rekk a ko dégg. Mu ne bu ngeen génnee ci julli ba wesaaroo ci goxu àddina, ne yéen a ngi tuuri seen ñaq ci waar, mu ne jël leen baat bi muy seen wettal. Ma ne Limaamu rekk a ko dégg seen baat. Wabtagu min fadlillah wazkurullaha kasiran. Limaamu rekk ko firi, moom rekk ko dégg. Moo tax baat boobu la ñu Seydina Limaamu jox. Ila la ma ñëw. Jërëjëf. Waa, jërëjëf. Damay tontu benn question rek bu fi rot. Waxtaan wi jeexul ndax du jeex. Ndax bëggoon naa dugg ci ñeenti waar yi. Waar wi ci kër gi, nan la ñu koy béyee ci la ilaha illallah? Ah, waaru àllaaxira, nan la ñu koy béyee ci la ilaha illallah? Sunu waaru dund, fa ñuy tuur sunu ñax, nan la ñu fay béyee la ilaha illallah? Ak sunu toolu dee, nan la ñu koy waajale la ilaha illallah nekk suñu yóbbal bu ñu fi jiitu?
Ndax Seydina Limaamu daf ne yéenay ahlullah, doo leen xam lëndumaayu bàmmeel, doo leen xam xataayu bàmmeel, doo leen xam wéetaayu bàmmeel. Nan ngaa fexe ba laa ilaha illallah ëllëg mu jiitu la ci bàmmeel, bu lam bàmmeel lëndëmee mu leeral, bu bàmmeel wéetee mu fay sa wéttal, bu bàmmeel xatee mu yaatal. Loola yépp andi woon nañu ko, waaye xajul ci waxtaan bi. Dafa am ku wax ni laa ilaha illallah comme mooy yoon wi ñuy mën a selle wala sellal ba mën a àgg ci maqama ihsaan. Xam nga junja naa ko sànq ci waxtaan. Dama ne laa ilaha illallah, tawxid mooy garab ji, waaye am na banqaas bu ci jebbee bu tudda nuurul iman, am na banqaas bu ci jebbee bu tudda nuuru taqwa, am na banqaas bu ci jebbee bu tudd nuurul ihsaan. Kon nag ihsaan bi nan lay nekk? Limaamu firil nañu ko, ndax ba mu wax wawsikum bi tarkil xiiba wan namima wal kazib wal xiyaana wal xikaaya al kasira li gayri muhibbikum. Mu ne làmmañ wi yëkki laa ilaha illallah, bu mu fen, bu mu jëw, bu mu ràmbaaj, bu mu or, bu mu urut, bu mu wax wax bu wat fat wat fat wàcci farata. Bu kenn way, bu leen fen, bu leen jëw, bu leen bokk ci ràmbaaj. Li bàyyi lay di digle ngoogu ndax lan? Jeex na. Kon nag làmmañ wi yëkki laa ilaha illallah, gàkk yooyu yëpp limaamu mu ni ni ngeen ko ci laabal. Mun ko limaamu la mu ne wal xasad wal bughd wal kibr wal ujb wal riya. Mu ne xol bi nga bëgg it muy wéttala ko leeru laa ilaha illallah, bu fa lëndëm mu kañaan lalu. Mu ne itam xol boobu fexeel ba bul sampa dig sa diggante ak sa mbokku jullit. Mun ko limaam ak lan? Mu ne it bul yéem sa bopp, bul yéem sa jëf. Mu ne peppu rëy bu mu lalu ci xol boobu, peppu ngistal bu mu lalu ci xol boobu. Mu ne su boobaa nag loolu yépp boo ko defee, laabal nga làmmañ ci ay gàkkam, laabal nga xol ci ay jàngaram. Mu ne waxlisu lillahi al amal. Gis nga dégg njàngale seen aliment. Mu ne boo jàllee étape yooyu yépp, mu ne loo jëfati mu sell, loo waxati mu sell, rafet ngëm ci bàyyi lay.
Ki jéema roy jikkoom.
Waxe yiw.
Waxew yiw, jëfew yiw, maandu.
Jeex na. Loola mooy sunu identité. Moo tax Seydina Limaamu daf ñu andil benn feuille de route. Mu ne bu ngeen bëggee lu ngeen wax mu yiw, lu ngeen jëf mu yiw, mu ne sonna leen ci làmmiñ ba du am benn ci juróomi gàkka yooyu, sonna leen ci fóot xol ba du am benn ci juróomi feebar yooyu. Mu ne su boobaa nag àgg nga ci martabatul ihsaan. Ihsaan mooy lan? An taabudallah ka annaka taraahu. Mooy lan? Martabata mushahada. Da ngay jàkkaarloog Yàlla ci fépp ak ci lépp. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy martabatu muraqaba. Xol day dund ba foo wéetee rek, xol dafay am yëg-yëg ne Yàlla ngi jàkkaarloog moom. Ñaari martaba la yu bokk, mushahada wala muraqaba. Nga am bëti xol yuy jàkkaarloog Yàlla, wala xol dund ba yëg ne Yàlla ngi janoog moom. Kon nag Seydina Limaam mu andil nañu yoon wi. Kon nag fa tabarakallah, foofu la ñuy daanele sunu kàddu. Sëñ Lamine di seede ne gërëm nañu leen yéen ñëpp. Monsieur le maire jaar na fi, monsieur Diouf ñu ngi koy gërëm. Soxna Ndey Diallo moom itam ñu ngi koy gërëm, muy tawu góor gi loolaay. Ñu ngi gërëm itam daayira Ahlulay bu Mbuur. Dafa mel ni ñaari daayira am na, daayira soxna Aminta bu Mbuur itam ñu ngi koy gërëm, ak daayira Ngapparu. Ah, Oustaz Bamba, fa tabaraka, daayira bi nag moom Warang la, Warang. Waa daayira Warang it ñu ngi koy gërëm. Kon loola la fi Lamine andi woon. Sëñ Xalifa, kon ñu ngi lay jox kàddu gi. Boo daaneele nga jox sunu sang bi Ousmane mu sànn ci ay kàddu. Bu ñu paree delloo mbir mi Sëñ Bamba am na ay question yu mu joxe, su boobaa itam moom mu dal di ñu yëkkil jataay bi, ndax nag mooy jëwriñu tool bi. Kon nag bu ñu joxe xalifa bu daane lay jox Ousmane, bu Ousmane pare jox Oustaz Bamba, bu ñu paree ñu ñaan yëkkati jataay bi. Bismillah.
لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Amin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di massawu. Waaye dañuy jiital ci nuyoo bi sunu sang ñun ñëpp, Seyd Mouhamadul Makhtar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Limaamu Laay al Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam. Yal na ko fi yàggal te yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, mook mboolem kilifa yi diine yi mu bokkal, yi ñu bokkal réew mi. Di jiital ci nuyoo bi docteur.
Ñu ngi fay.
Ñu ngi lay nuyu, nuyu bu amul ab, nuyu bu amul dayo, ak délégation bi nga àndal ñëpp. Baye Badou Lay Madina Alassane ak seen siyaar nañ leen bu baax a baax, ak mag ñu baax ñii, imaam ñi nga àndal ci ginnaaw. Ñu ngi leen di ziar, di leen balu àq ci coono yi. Di sant Yàlla bu baax a baax, ndax lii xam naa mooy li tubaab la wax rek naan rien ne sert de courir, il faut partir à point. Alors donc on est parti à point.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Lii macha Allah, waxtaan wi boo ñëwoon ci suba teelit fajar, defe naa ni ba waxtu wii doo fi wax lu ëpp lii ci ku am dégg-dégg. Kon nu ñaan rek, jaalana Allahu min allazina yastamiuna alqawl fa yattabiuna ahsanahu. Yàlla nu ko Yàlla defal nu am dégg ak topp. Kontaan nañu lool oustaz, ni ko way wi waxee léegi rek. Bég nañu, bég nañu lool lool lool. Di dellu di gërëm, di gërëm daayira Ngekoox bii d'abord. Wolof dafay wax ni ku wol sëri ca xaw ma ku tudd dëkk, ku wol sëri ca tudd dëkk. Waaw keñ, dañ ci seppi Lamine, Lamine Sané.
Lamine Sané.
Ci kanamu xale yi. Lamine, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Daawuda, jërë ngeen jëf. Kontaan nañu ci yéen, kontaan nati nañu ci yéen. Docteur, kër gi dafa am lu ma fi Yàlla sédde. Boroom kër gi, yal na Yàlla yokki leeram.
Amin, amin.
Ak ay wayjuram ak mboolem bokk yu mu nekkal barsax tey. Yàlla moo nu fasaloon kóllëre ñun ñaar. Mu mag ma lu bari nag, waaye di sama xarit, def ma xarit, wàcce boppam ba maase ak man, doon ma dénk, doon ma digal, doon ma tere, amoon ci man kóolute. Kenn ci doomam yi, njiin seen Limaamu la ko tudde. Yàlla dafa dogal, xam naa dañu ko defal ñaan, Yàlla dafa dogal dafa am blessure ci tànk bi. Gendarme la, mi ngi hôpital fii mu nekk nii. Ñu defal ko après dog. Ci sama loxo la ko tegoon bi mu waree jàng. Suma kër la nekkoon Mbuur di fa jàng. Ñëw ànd ak samay doom, am ci samay doom ñu mu maaseel. Ñuy tëdd ànd, continuer ak ñoom di jàngandoo ak ñoom. Ba keroog bi mu bëggee dem armée, mu waxtaan ci ak man, ma ànd ci ak moom, waxtaan ci ak papaam, ñu ànd ci mu dem. Ba mu fa jógee, Yàlla dogal ci diggante bi, Yàlla def li muy def, orientel ko boppam, mu dugg gendarmerie. Boobaak léegi kër gii ma am fi cër boo xamante ni dëgg la, tey day loolaay jiitu na, waaye njaboot gi dem bàyyi wuñu ma. Te soxna Seynabou Kane nekk ci kanamu njaboot gi fii, ñu di ko jaraa bootu, di ko sant, di ko gërëm. Seynabou, Yal na la fi Yàlla gën a yàggal te wéral la. Njaboot gi, yal na Yàlla ubbi leen bunti xéewal te barkeel ko, mu ànd ak wér ak gudd fan. Yal na ko Yàlla def. Barke bàyyi lay war may seen ay saru la. Sama position ci njaboot gi nag, man xam naa ko, xëccoowuma ko, ndax kenn xëccoowu ko ak man. Jox nañu ma lépp ba mu mat. Lii may wax nii seede rek laa bëgg, ndax seede dafa am solo, parce que lu amul seede wérul. Li ci des mooy suma daayira bii, daayira Mbuur. Waaja dafa wax léegi ni sa soldaar yi, soldaar yi Seydina Limaamu lañu. Yàlla teg ma ci seen kanam. Ñu déggal ma lool nag, baax lool, nangu ndigal lool. Ñu doon ay mag, doon ay jeeg ci seen biir, doon ay waxambaane, doon ay boroomi kër. Ñooñu ñëpp nag ànd kàddu gi di benn. Ñuy liggéey ci diine ji. Ma kontaan lool ci li ma Yàlla boole ak ñoom. Yàlla nattoo ma nag ma nekk président ci seen kanam. Laata Yàlla di ma nattoo ma nekk représentant xalifa bi ci département bi yépp. Loolu ñu signifié ko préfecture Mbour, mairie Mbour ak ñëpp, kenn ku ci nekk defal na ma décharge ci loolu. Ndax kat àdduna ñaara ko bokk, le spirituel et le temporel, mënuñoo bañ a ànd. Looloo tax bi loolu ñëwee, ma doxi tànk ba ñooñu ñëpp reconnaître loolu, xam ni communauté Layène am nañu ku leen fi toogal. Waaye fii ci Ngekoox nii, góor gi nga xamante ni mooy loolaay te Yàlla dogal tey mu jiitunu, Seydi Maam Alassane radiyallahu taala anhu, dañu dem di ko ziyaari ji. Mu ni ko man day sang bi dafa am lu ñu may jiñ ca Ngekoox ni ma yaay représentant xalifa bi, te loolu amuma ci ndigal. Ma bëggoon ci lu leer. Ñu ngi toog ak seede yi ko fekke woon. Mu ni ko Ngekoox, mu ni ko waaw. Xam nga bu daan dem Ngaparu, fii lay jaar. Fa dimanche bu jot fa la daan yendu. Moom paparaan radiyallahu anhu ci kër avocat boobu. Déedéet, Bu Konte Njaay, Bu Konte Jàllo, voilà, très bien, foofu la daan yendu. Keroog mu ni loolaay Mbuur ak Ngekoox sore wuñu. Xam nga lu mu doon? Mu ne ko ah, mu ne ko doxal nga jàppale waa Mbuur, doxal nga jàppale waa Mbuur, foofu ñaari daayira xaju fi. Waaye loo ci ak ngëmam ak ci dogoom ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, mu ni nañu ko may daal mu ànd ak njaboot gi mu àndal ci Ngekoox pour ñu gën a dëgëral diine ji. Ñu ni ko loolu lu mën a nekk la, kon am na ci ndigal. Daayira Ngekoox nag tan xam lu ñu daayira Mbuur benn yoon, daayira Mbuur it tan xam lu ñu daayira Ngekoox. Niki noonu daayira Ngapparu ak Somone, li ko dale Sali ba Kër Ma Seyib, sunu góor gu baax gaa ngi ni si ginnaaw Mangaari Mbeng, waa kër maam Masey Mbeng ñu ngi fi. Ñu ko Géejaway, moom Modou Laay Mbeng ko dégg Géejaway, fii la cosaanoo dëkk bi fii ci ginnaaw di kër Masey Mbeng. Fii ba warang gi ñu tudd léegi, ba ñaniŋ ba jiwaalo, fu fi taalu be laayeen lekk, ñu ngi saafonte ak moom. Te loolu yëpp sama soldaar yi, comme ni ñu ma ko waxee, sama soldaar yi ñoo ko dox. Man sama tànk rek dëgg la, mën naa am naa déplacement, mais ñoom lu fi dëgër rek ñoo ko fas. Ñoo ma jàppale ci liggéey ba man defuma dara, lépp ñooma.
Na Yàlla yaatal mbooloo mi.
Président tay bu baas moo nekk ci seen kanam, ñoom xale yi ñuy liggéey liggéey bu am solo, parce que nag diine animation la, te lii ci la bokk. Lii bu amul diine du dund, parce que nit dafa bëgg yëg-yëg, lu mu yëgul du ko convaincre. Lii nag moo nuy yëgloo diine. Te.
Te ñoom ñu ngi ci taxaw bis bu ne, guddi ak bëccëg. Guddi àjjuma bu nekk ma dégg leen ñu sikar. Même su ma dul déplacé di dem, maa ngi leen di dégg ñuy sikar. Loolu dafa doy ci jàppale ku ñu ne yaa jiite. Ma di leen gërëm, ngërëm mu amul ab. Jërë ngeen jëf. Ma di leen jël seede nii, sama xol sedd na ci ñoom, docteur.
Yal na Yàlla kontaan.
Allahumma amin.
Amiin, jërëjëf.
Loolu daal du ma guddal. Waxtu wi dem na. Waaye maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu di gën a dëgëral sama kóllëre ci kër gii. Ndax kat ki ma ko sekkaloon jàpp na ba dem. Yàlla dafa ne uufu bil ahdi inna al ahda kaana masulan. Comme que kóllëre da koy laaj ëllëg. Moom day mucc na. Ne jàpp na kóllëre ba dem. Waaye man mi fi desandi, est-ce que dinaa ci mujj? Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ma ci. Dañ ma ñaanal Yàlla ba kóllëre googu bañ a wadde ci sama loxo. Yàlla na ko Yàlla def barke bàyyi la yor mais seen naay saaru la. Docteur, ñu ngi yeesal suñu ngërëm.
Jërëjëf.
Di kontaan lool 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 lool, kontaan gu amul ab. Baye Badou Laay Maxtaar, jërë ngeen jëf. Yaa xale yéen àndal raan Laay Madine Sall ak Seeni, maa ngi lay suivre bu baax.
Seydina Ousmane, soxna Ndey Seeni, Seydina Mandione, Seydina Limaamu, fa la cër em, fa la teraanga yem. Dëkk bii nag Yàlla sedd ko fi, mu seesa fi, nekk fi, ànd ak taalibe yi, ñuy dox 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 bu rafet, taxaw taxawaay bu rafet, mu ànd ak ñoom lépp loo xam ne tey bu ñu jéegoon fekki nijaayam doomi Seydina Mandione jëdi sunub xalifa, muy orma bu ñuy defante ak moom, ñu ngi koy seq ak moom, mu ànd ak ñoom di liggéey liggéey bu rafet. Fii nu toog min nañ fi ci ay jotaay yoo xam ne moom mii moo koy ànd ak ñoom def ay teraanga, yenn ñoo berndeel ba ngoon ñoo waxtaane ngir mi ngirum Seydina Limaamu delluwaat. Kon nee mu ngi gërëm tunda wépp ba Mbuur, bàyyiwul kenn, comme niñ ko limee léegi. Muy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ci barke maamam Seydina Limaamu, ci barke weer wi, yàlla na Yàlla yokk jàmm, dolli sutura. Di la gërëm, di la sant, di la ñaanal sa taxawaay. Moom nag cantam ci yow ak mbooloo mi war na ko dib laayeen. Alaaj Baay Badu, Oustaz Baytiir, ambassadeur u Seydina Limaamu la, national ak international. Day Seydina Limaamu dana bi yonent ba képp ko am ab cër da ngay dugg ci biir ab cëram. Waaye bu ñu newoon ci waneenu yoon, nekk ci waneen wàll, nekk ci geneen ngir, da ngay jiitu mbooloo topp sa gannaaw, ñoo xam ne dañ lay jox seen bopp àddina ak àllaaxira. Ndax nag ba ngay xare, xare jafe na, ba ngay ñoddil bàyyi laay ñoddi jafe na, waaye foo langoon ñu di la sànni ay taraak, ay oto nga fay départ ut si Seydina Limaamu. Foo langoon ay xeer di fa jib, mbooloo fay faxe uy si Seydina Limaamu. Te ba nga koy xeex booba xeex jafe na, nga ànd ak ñaanu mag ñi nag, ànd ak ndimbal mu mag ma muy ndimbalum Seydina Limaamu mu jëlee ci boromam, ànd ak Baye Seydi Thiaw xalifa bu baax ba, yàlla na Yàlla yokk leeram. Nga toj biir Yoof, booba Yoof jafe na, booba dégg laay ci biir Yoof jafe na, nga takk sa ndigg rek doon soldaaru Seydina Limaamu. Yow ku dib laayeen amel na la jukkal. Ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi la ak sam xel, may la wér, bàyyi la ak sa sago, musal la ci pakk ak céy. Yow xol bu Yàlla def tawxiit ci xolam, bu jàkkaarloog yow boo waxul dara mu bëgg la, boo waxee nag ñu gën daa bëgg. Bëggewuñu la dara de lu dul jikko ak jëf ju sell ñi ngay jëfal Seydina Limaamu. Lu war ñëpp, kenn ku toggoo di ko def, ñëpp amal nañ la ngërëm. Te nu foo taxaw yokk bàyyi laay ak sopp, te kenn du yeb bàyyi laay jaar ci yow. Oustaz Baytiir, yàlla na nga teeri, na nga seede na soppe ñëpp la. Xooli axlulaay yii bu amoon valise wala mu am fenêtre bu ñuy tijji ak di ko tëj, boobee suñuy xol day fees dell ci cofeel ak mbëggeel jëm ci yow. Xam nga lu ko waral? Nun Seydina Limaamu la nu am. Suñuy deret yee ku ci daggoon bàyyi laay ciy ball. Nun doom noonu ci Seydina Limaamu. Ku nekk sab cër, nun Yàlla ki mu nu séddee moo feeñoon démb ca Màkk, feeñ fii ci sawub jant. Ku bëgg nun xam nan, ku bañ xam nan, ku nangu nangu nan, ku nanguwul nangu nan. Nun bàyyi laay sunub cër. Am bàyyi laay ci ab xol moo gën am leneen. Te tedd nga nag ci mujj jamono ak riche ak milliardaire mooy xol bi Yàlla xotti def ci nga gëm Seydina Limaamu ak Seydina Isaa. Milliards yi day jeex, oto yi day ràpp, sato yi day ràpp, mais xol bu Yàlla xar def ci Seydina Limaamu, tedd ngay àddina la ju àllaaxira. Te nag saa yu nu toogee ak yow, bu fekkoon ne ay batterie yu vide lañ, yow defaat nga nu plein ci Seydina Limaamu. Waaye leer nga lu am. Oustaz, yàlla na nga teeri. Am na ci ab dëkk moo gën ñàkk la de, am na ci ngiram Seydina Limaamu moo gën ñàkk la. Taxaw ak yow moo gën sore ak yow, ndax yow da ngay dolliwaat nit ñi, da ngay renforcer waat nit ñi Seydina Limaamu. Te it ñaara am bay badu diina ji nit def ciy wut Wala mu def ci. Oustaz Baytiir bu doon wut ci diine ji, ñu wàññi ay étage am ci Yoff, ay immeuble am. Mais day defar diine ji, di dimbali diine ji, di def ci diine ji, mais wutul ci diine ji. Ku wut yomb naa xam, kuy def yomb naa xam, mais yow réew mii ak bitib réew da ngay sotal bàyyi laay falaamu falaam boobu Seydina Limaam bi nga xam ne du fay, day tàkk ba yomal xiyaam, da nga kaa yëkk ba ñëpp di ko seen te wutoo ci dara. Boo wutoon ku la gis xam ne wut nga, waaye nag ki ngay wut ak ki ngay wutal, ku ko wutal am fii am fële, muy Seydina Limaam. Yàlla boo tàggu taranga, Yàlla may la wér. Nu ñaan su soxna su baax sale nag, Adja Ndey. Xam nga lu tax ma koy ñaanal, Maxtaar? Borom kër ci këram chef de bureau la, waaye soxnaa may secrétaire am. Boo ñëwee kër oustaz, ba fa fekkee oustaz, soxna si dina mate la oustaz war a taxawee. Bu wutee new fii, du am benn différence ci oustaz a ngi fool new fi. Dina la jox orma, jox la diine, jox la ab yar, jox la yiw, jox la tedd nga teral la. Nuy ñaan nag ànd bi Yàlla na ko Yàlla saxal. Bëgg ànd nag taxul kenn ànd. Soxna Ndey, yaram bii, tedd nga am ji, yoom ji, benn cadeau rek la ko Yàlla mënoon jox ci kaw suuf, muy oustaz Baytiir. Waaye oustaz Baytiir xattar bu ko jëm ci Seydina Limaamu, yokk toola bàyyi laay bii, Yàlla mënuloon a jox benn jéeg ci kaw suuf bu ànd ak yow, bu ànd ba taaru rafet ku dul soxna Ndey. Damay wax ne bëgg ànd nag bu doon tax kenn ànd, cox la ñuy suukar sa fekab laax dugub ba këree laax te cox gën a jege, te dañoo jël cox jox béy ya ak ganaar ya, jëli gerte ca marché ba ak soow, te bokkuñu dara. Oustaz Baytiir, bég nañu. Lu gaa yi way léegi ne bég nañu, bég nañu, na nga seede ne saa bay bàyyi lay yëpp bég nañ ci yow. Nit ku bëgg lu baax bég na ci yow ndax sa taxawaay ci diine ji. Yàlla boo tàggoog taraanga, Yàlla na Yàlla may la wér, Yàlla bàyyi la ak sa xel ak sa sago. Mission Seydina Limaamu bii, taxawaay bi nga ci am, na nga seede ne jullit yëpp seen xol sedd na ci yow. Yàlla na Yàlla fay la. Maxtaar, bég nañ bu baax. École am moom Oustaz Baytiir, ay imam génn na ci, ay alim génn na ci, ay miraaskat génn na ci. Dama wax ne fañ daal lal basang yi di wax bàyyi laay, ñu di leen sànni ay xeer, ay kaara fay jógee ñëw uy si Seydina Limaamu, te moo ko xàll. Waykat bi dafa wax ne diine l'islam am na ay jëwriñ ñu ko yor, waa moom ci jëwriñ yi yor diine ji la bokk. Yàlla na ko Yàlla may wér. Sang bi daal loolu la waxoon, mu gudd mu gàtt. Nuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal jëpp jàmm. Moom it nu ngi lay ñaanal Yàlla may ko wér, di ñaanal njiin laay mi nga xam ne li ko dal ci doxi mission bi ci la newoon ba loolu dal ko. Li nga wax léegi nañ ko ñaanal, nu ngi koy ñaanal mu am wér, ndax fa mu daw ba loola gàllankoor ko moo gënoon dawoon faneen ba loola gàllankoor ko. Kon bàyyi laay ma mu doon dawal ba loola dal ko, Yàlla na ko Yàlla may wér te teggi jàngoro ci te saafara ko. Di ñaan mag ñi fi jiitu woon te saytu woon lii, suñu borom yokk seeni leer ca wetu Seydina Limaam. Yow mi Yàlla teg yéen bi it ak tund yëpp, Yàlla may la wér. Waaye nun ñëpp nag, kurus boo tuddee bopp wax nga per yëpp. Nun ñëpp bu nu tënkoo nag, càllale gaa ngi nii. Kii mooy deret Seydina Limaamu ci tund wi, rafetal lépp, alalam fekkew ko, jotam fekkew ko, lépp fekkew. Léegi la ma woo ca tari ba Cheikh Mbacke ni ma: Omar, loo mën a jàpp bàyyi ko, gunge ma ñu dem wettali Oustaz Baytiir ak waa tund wa. Loolu taxawaay yoo xam ne mission la. Yàlla na Yàlla fay la te may ko wér. Alalam fekkewul dara nag, sëriñ bi ku am taxawaay ci tund wi la. At mu ne mu def ay berndeel yoo xam ne dañuy yendu ba guddi tant fii waxtaani Seydina Limaamu. Te nag bàyyi laay maamam moo waxoon ne ganaar nen na naanaat nen ya. Kon donte kon kuy ruur tool bi kër Seydina Limaamu waru cee bokk. Kon li mu def doon ab taalibe na tekk toog yaru lool nag, gën noo fees del te tooge toogaayu taalibe. Toogaayam bi Yàlla nay feju ko aajo ci jotaay bi. Kontaan nañ bu baax. Oustaz Baytiir, Seydou Bakar laay daf daan wax ni xol bu set doy nag ñaan, xol bu tàng doy nag ñaan. Oustaz Baytiir nag ci gémmiñ ci xol loo ci dugalaat day lewet. Yal na Yàlla dolli sa jàmm.